Waaw Seydou.
Ça va?
Ça va, na nga def?
Waxoo ma sax yaa ngi fi ñëw, c'est quoi encore? Maman, lan moo xew? Yaay booy. Yaay, doo wax ak man.
Seydou, du dara. Seydou, bu dee xamoo lu mu doon ba léegi, dootoo ko xamati. Bu ma ne yaay, bu ma ne maman, parce que yow nag dëgër bopp nga may jaay. Danga may wan ne danga nekk mag, danga may wan ne danga màgg. Seydou, relation bi bàyyil Mariama ba sonn nga lànk ni doo ko bàyyi. Pour lan Seydou? Yow fan nga teg yow man ma lay tere ngay bañ? Lan moo tax doo dox si li ma bëgg? Léegi yaa yilif sa bopp. Du dangaa yilif sa bopp, amoo kilifa. Baax na.
Yaay, xoolal, bugguma la gis ci ton yi. Et aussi sa visage, bugguma mukk nga mer ndax man. Yaay, maa ngi lay jégalu. Li nga bëgg lépp dinaa ko def. Dinaa la fekk si léegi si li nga bëgg. Mais nag maman, à une seule condition. Oui.
Ban condition?
D'accord. Lenn rek laa bëgg yaay. Parce que man mënuma concevoir nga gis nit, xamoo ko, xamoo ku muy fréquenté, xamoo si ban race la bokk, xamoo dara si moom, benn information, juste photo rek nga gis si moom, nga bañ ko à ce point, nanguwuma fréquenté ko. Yaay, li xew rek laa bëgg nga wax ma ko, li nekk si ginnaaw. Bés boo ma ko waxee, ok, li nga bëgg dinaa ko def.
Seydou, amul dara lu nekk ci ginnaaw.
Alaaji, Alaaji, man damay bëgg a jommi Alaaji. Alaaji, sa kër gi li fi xew te Alaaji ba léegi mënoo taxaw lijjanti ko. Man comprendre tuma la Alaaji. Ça c'est du jamais vu. Mel ni ku yëgul li xew, ah, jël ay saga dajale. Man li ma ci gën a métti, sàcc gi. Te sàcc gi ci man lañ ko bëgg a commencé. Te ci la yem tamit nag. Sa doom moo sàcc sama xaalis. Su mi sam mbubb wéeg génn jàpp, su lan bu mi génn làmb sama xaalis mu manqué. Te sa doom la di Aïssa. Loolu nag duma ko bàyyi mu sedde noonu, ndax man kenn du ma sàcc. Beneen bi ci des, mais yow xeetu bon bon ak ñaaw ñaaw yi nga boole ci kër gi pour lan? Ñii di xërëmtu, di la sëriñtu, ñii di am ay doom di ko sànni, ah, ñii di am jëkkër di am fan, lépp ci biir kër gi. Alaaji, Alaaji, lii lan la? Alaaji, boo mënul régler kër gi, wax ma ko, ma régler ko à ma façon et manière.
Amady.
Waaw.
Li ma la may mu ngi bëgg a ëpp. Non, tu commences à me les mettre.
Oh waay.
Amady, nit ku baax day xool lu baax mu koy wax. Yaa ngi accuser Aïcha. Aïcha sama doom la, mais sa doom la. Est-ce que am nga ci preuve?
Yu leer ak yeneen preuve nag ci biir kër gi.
Xam nga yooyu yëpp ngay wax, bu ma la ci toppee indi la problème. Noonu déglu ma rek. Yow, bu ñuy seet jikko ju bon, ci yow la commencé, ci yow la fekk baax, ci yow la jeexee.
Man ngay xas?
Waaw.
Man?
Waaw. Yow li nga nekkee wax nañ wax, li nga nekkee xam nga ko. Nettali dugul ci sa yoon nekkul, rambaaj, sos, tàng xol. Yow jikko yi gën a bon ci jikko yi nit waruta am, yooyu nga dajale.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kon yaakaar naa ne booy wax war ngaa commencer ci sa bopp, war ngaa commencer ci sa bopp, que ce soit la dernière fois. Xam nga nag yow, je crois que je vais prendre mes dispositions.
Yow mi?
Waaw.
Ci kan?
Non, ci yow.
Eh.
Xam nga lu tax? Parce que ba nga fii ñëw dafa am lu la fi indi woon. Dëgg la, sama cousin nga, aw ma ku la gën, amoo ku ma gën. Pire nga bokk, ñëw fii am ay kayit yooyu lijjanti, am problème, man la toogal kër gi sa kër. Waaye nag munoo boole toog ak yàq sama der, ak yàq sama deru njaboot, ak yàq sama der waa kër. Loolu mënta nekk. Waaw, mënta nekk. Donc non, may ma rek, may ma, may ma, may ma, may ma, may ma, may ma.
Mais
Donc la décision que je vais prendre, et cette décision est irrévocable.
Muy?
Non, non, mooy da ngay dellu Pire ñibbi, voilà.
Nee naa la dara, man xaw ma Yaama, musuma koo gis, mais dafa fekk ni yow fi nga toll war ngaa tal leneen lu dul ay jabar ak i doxaan. Seydou, taloo loolu. Sa formation yi nga nekk ak sa jàng bii nga war a tal.
Mais maman, waxuma leen dama koy takk, dama koy fréquenter. Et maman, chaque jour yaa ngi may rappeler quelque chose. Xale laa, xale laa, da nga ma jàpp ba tey ki nga doon boot sa ginnaaw. Yaay, dama bëgg nga xam ne Seydou dafa màgg léegi. Et aussi am naa droit bëgg ku ma neex.
Mariama, di nga ko bàyyi?
Pourquoi? Si ban condition laa koy bàyyee? Wax ma li xew. Je sais que lii nii dafa louche, am na lu nekk si ginnaaw, parce que mënul nekk nit mënoo ko gis rek bañ ko nii à ce point. Dama bëgg nga wax ma li xew. Man dinaa ko bàyyi, mais si condition yi kese laa ko mën a bàyyee, maman, sinon.
Sinon lan?
Billahi, je vais prendre mes clics et mes claques, ma dellu Côte d'Ivoire. Ànd ak Mariama, te boobaa dootoo ma gisati.
Seydou, li ngay wax yow yaa ngi koy dégg est-ce yow Seydou, yow Mariama jaral na la loolu?
Yaay, jaral ma lu ko raw. Man d'accord naa nga bañ, mais dafa war a am condition.
Seydou, arrêté. Gis nga, boo demee ba tollu ci bëggante, bu boobaa man sama yoon nekku ci. Boo demee ba tollu ci bëggante, boobaa duma ci wax. Mais instant bi talal sa bopp. Te li ngay wax noonu ay dangay dellu Côte d'Ivoire, xoolal, teg ko ci suuf. Côte d'Ivoire amatoo fa kenn, sa tante rek nga fa amoon, te déjà génn na àdduna bu yàgg. Toogal fii, man kese nga fi am. Lu baax nag rek laa la bëggal, moo tax ma lay wax lii ma lay wax.
Maman, arrête s'il vous plaît.
Doo comprendre nag.
Mënuma comprendre li ngay wax. Man awma droit man vivre man li ma bëgg. Mën nañ ma tànnal lu nekk ba mu des yoon bi may jaar. Je suis âge assez majeur et vacciné. Mën naa jël sama yoon. Amul kenn ku may tànnal ki may bëgg, wala boog kenn ki may tànnal yoon bi laa aw ak yoon bii laa war a aw. Maman, da nga bëgg a ñàkk sa doom. Continuer di nëbb li may nëbb, comme si que man xale bu ndaw laa, awma droit xam li xew. Et dëgg bi dafa jot pour ma xam ko, sinon nag di nga ma ñàkk à jamais. Je pense que boo génnee mën nga tëj bunt bi.
Seydou.
Laisse-moi moom.
Seydou.
Alaaji, waxu dellu Pire moom ŋaangal mu wadd nga waxi suul te xam ni man duma dellu. Bul fàtte ni kër gi cosaan li ca maam xayta la woon, ca kaw maam sëriñ ñëw moo jur sa yaay, jur sama baay. Bul fàtte lool de, te maa ngi ay këyit yu leer nañ pour kër gi.
Kon yow.
Waaw.
Kër gi.
Nga
Ca maam xayta nga koy dàq suñu maamaati maam.
Fala ñoom maam xayta.
Maamaati maam.
Xayta.
Maam xayta.
Waaw kay.
Fa ngay basé.
Waaw.
Mais yow sa wàll bi sa papa war a jël, jox nañ ko ko bu yàgg ba mu am ca kër Pire.
Ku la ko Ku la ko wax?
Xanaa xamoon looloo leen yóbbu Pire. Yow xamoo histoire, xamoo li xew de. Kër gi Mayr Anta Sow sama yaay moom ci boppam moom kër gi carrément génne sa wàllu papa jox ko ko mu dem ca Pire wuti fa kër.
Yow informé.
Man Déglu ma rek.
Ah?
Man ci sama ak jom ak sama ak fulla ma nekk fekk sama rakk, yaa may dégg, ma fexe ba investir, jël kër gi def ci xaalis ba fi mu ne kër gi man maa ko moom.
Gis nga, bu ñu yeggee ci wax ci waxu kër gi, ci ngay xam kan moom moom kër gi. Dinaa la bett ba mel ni ku doon sangu ñu lay yërndu. Loolu moom maa la ko wax. Alaaji, yow alaaji, yow sax alaaji nag Man maa ko def. Xam nga li tax? Mooy man mi gis sa kër am ay raj-raj, ay caga, sàcca ki njaalookat ne ci biir kër gi ak ñuy jur di sànni, mu ñëw di la ko régleel wala di la ko wax, nga ñëw di ma attaqué. Alaaji, yow yaa bon, yow yaay imbécile, yow tu m'emmerdes, Alaaji. C'est Alaaji.
Wax nga wax ba ànd ak biiru taññ, moo tax foo jóg rek duus ba, duus ba, saal ba, saal ba, duus ba. Biiru taññ moo la sonal. Demal rek, gisagoo dara.
Tutu, umpule woo leen ni Fatou bi ma ko fiy indi boobu xale bu ndaw la, ma jël ko teg ko ci loxo Alaaji. Te depuis boobu ba tey dem naa ci Amady, wax naa ak moom, dégguwuma. Ma dem ci Alaaji, wax naa ak moom, lijjantiwuma. Tey kat looloo waral sama teewaay bii ci yow, ngir nga jàppale ma ci moom. Ndax kat ku ne xam na ni Fatou xale bu ndaw la, te ñu Alaaji takk ay magum jëmm lañu. Gaa sax takkal na ko wujj, du ma ni sax guléet, waaye bii sax da cee raw. Looloo waral tey jii ma ñëw ngir sax nga waxtaan ak moom, ndax Fatou kat xale la.
Sali, li nga wax yépp dëgg la, waaye nag boo yoree sa doom muy sëy, boole nag mu am ay wujj ci biir kër gi, yow tout le temps yaa ngi ci biir kër gi, waxewu ma ko dara nag, mais boo yoree doom muy sëy, defe naa danga ko war a bàyyi muy sëy sëy bi, ndax tout le temps bu lay gis dina la nettali, wala yow nga gis loo nga xamante ni waroo ko gis, du dëgg. Am na ay wujjam la fi nekkal, ay wujjam kenn gisu fi seen yaay, xëy na bu ñu leen namee ñoo leen dem seeti si, mais yow tout le temps rek yaa ngi ci kër gi. Waxewu ma ko dara nag, daa fekk ne sëyu xale yi, sëyi léegi si bu ci yaay jegee rek, xam nga xolu yaay tamit dafay sot. Li ngay def nii c'est tout à fait normal, mais su ma sañoon nga écarté wu tuuti rek, toog xool, ndax fii Fatou defe naa ni ay wujjam la fi nekkal, ay wujjam na def comme ay wujjam rek.
Kon Tutu, bu ma déggee sa kàddu, dafa mel ni que yow danga wëlbati ko àndaat ak Alaaji ci lim ma tontu woon ak li Amady Badiane tontu woon ma. Man yaakaaroon naa ni su ma ñëwee ba ci yow, li ma bëgg dinaa ko am, mais nii nga ma tontoo neexuma. Comme noonu nga ko gisee nag.
Non, gisee ma ko noonu, mais dama lay am rek lu ma lay xelal ak di la ko waxal. Nit boo nekkee ci kër di sëy, muy doom muy yaay, waroo bari tànk ci sa kër yaay, sa yaay tamit warul bari tànk ci kër doomam, ndax xolu ndey ak doom dafa jegeyantoo, ba tax na rek lu ci laal rek ku ci nekk da koy yëg, du dëgg? Loolu la rek.
Kon baax na, comme noonu nga ko gisee.
Xale daal buy sëy danga koy bàyyi mu sëy, waaye ndey joo xamante ni chaque jour yaa ngi ci kër ga, doom ja moom it chaque jour mi ngi ah joom mi man mooy bàyyi seen doom yi ñu sëy.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Laa xawla wala quwwata illa billah. Auzu bi kalimaatillahi taamaati min sharri ma xalaqa. Yal nañu Yàlla musal ci seytaane, musal ñu ci naafeq, fimista, rambaaj.
Ak ñi xam loo xamul. Yàlla nañu Yàlla musal ci naafiq buy dugg ci kër toj ko. Amiin yaa rabbi.
Seytaane, seytaane ngay làmb, boo ko di làmb ba di ko wër, xool ko ci sa bopp. Seytaane day xonk, day mel ni fël-fël. Seytaane day doon ci doon jéeg ci kër gi. Seytaane day doon aaw boo xam ne daa war a tëdde njaaxaanay uuf ñépp, tàlli, nooy, oyof. Waaye seytaane boo xam ne daa ñëw ci kër gi di fëri di wane ne man mi damaa baax, bon ci kër gi, baax ci biir kër, ci biti.
Ay,
yaay seytaane, yaay filiste, yaay rambaaj, yaay cëw cëw, yaay aawa mankan ko kaa bi.
Waaye foo jógee naaj bu tàng bi?
Mariama, Mariama, munoo toog. Mariama, munoo toog nga bëgg a yàq sa àdduna ndax góor. Yow li nga nekkee lan la? Ah, nga topp di dox rek, yenda la too, fanaana too, bëgg nga nar a ànd ak góor yow dem Côte d'Ivoire. Loolu la moo la ko jaral?
Ànd ak man? Ban góor lay àndal dem fan?
Mani Soda, nga réglé.
Fekk nga fi géwal bu mat.
Fii ku la ragal amu fi.
Waaye kon am na ku ma
Doo ko fi gis. Koo yóbbu fi te amu fi. Ndax gis nga xonkaay boobu ngay wax, nit bëgg na ko ba tey mënu ko am, diw ba sonn mënta am xonkaay bi, ndax c'est très naturel. Soda, jigéen da ngay diñ.
Lu may sangoo ba am tey.
Soda, jigéen da ngay toog. Soda, jigéen da ngay réglé. Man damaa toog fi ma war a toog ba kii fekk ma fa bëgg ma def ci man lu mat, indi ma ci kër gi. Waaw, ma muñal ko nag àdduna ak li ci biir ba tey ku ne war cee mën a xaj, parce que doon nitu intérêt tax nga gis fii lépp di baax nga ñëw. Yow fu yow weñ nga fu tooy nga takk, xam naa la di.
Kon lépp daa baax ni.
Waaw, bu lépp baax woon doo dugg.
C'est que Mariama, dama bëgg rek nga toog, dama bëgg rek nga toog Mariama, nga concentré wu ci sa bopp.
Gis nga yow, say mbir am na lu ciy louche. Waxoo ma lépp nag, waaye lépp dina leer. Gis nga fii mbedd la, du waxukaay, waaye bu ma ñëwee kër ga, say mbir man ak yow dina leer, li nga may nëbb dina feeñ.
Intéressé kii.
Góor nga bëgg. Déggoo ma ne dangaa wari góor ba jot ko. Góor nga bëgg.
Góor looy bëgg jigéen.
Mi ngi noonu.
Bëggul góor looy bëgg.
Jigéen da ngay diñ, da ngay am dignité, am classe, am valeur. Da ngay toog xaar ñu fekk si la, takk la, indi la, mais doo ko wari. Yow man du ma yow, waay dama tëddi.
Da nga am classe, sa jëkkër bala bandoone la bala ci kër gi, teg la fi ub la ni bool bu yàqu, ngay taltali ni bool bu bees. Kon yow da nga am classe nii. Yow kii ko am classe nii yow lay mel. Sim maa bëgg aaw bu baax, aaw damaa bëgg bu mel ni Ayda Mbène, yaay papa Baye Fall beeg Binta Mbuub. Waa laaji neex neex, yow du may wax doo tontu. Eh, du may wax doo tontu, danga naan um rek.
Tontu ci lan?
Kii li ma fi waxante waa léegi doo wax.
Lan laay tontu?
Dama fara. Bi lii leen waxante woon.
Sama téléphone Sama téléphone bi daa mel daa
Dina paananke ke parce que lu ne nga ci installé.
Mariama, nëbbu ma dara.
Ndax yow mii moom am na looy nëbb.
Nëbbu ma dara Mariama, jàmm rek laa la bëgg.
Ba ma ñibbisi loolu après la.
Waaw, man lan moo ma dal? Man nag ëppal naa nag tey moom, wax naa lu ëpp moom, waaye baax na, Yàlla baax na.